Damay wax ni kenn mënu ko weddi, famille Ndoye du ko weddi. Ñu ñëw, ab nit andi leen. Après laa xam ni sax ndekete ab piège la woon, ab nit a leen andi.
Nit kooku moo la bëggoon piéger.
Moo ma bëggoon piéger. Ñu andi famille Ndoye sama bureau, sama cabinet.
Lu tax nga ne nit kooku daf la bëggoon piéger?
Dinaa si ñëw. Ñu andi famille Ndoye sama cabinet. Famille Ndoye ñëw ne dañoo bëgg waxtaan ak yow. May leen bismillah. Ñu ne ah, ñun de suñu dossier bi dañu cee nax, te ay année ngi nii ñu ciy daw. Famille bu jàmbaar la, parce que yàgg nañoo xeex, yàgg nañoo daw. Directeur yu bëri romb na fi ñu leen di dawloo, ba ñu ñëw proposer ñu ne ñu dañuy jënd lii, jox ñu lii, et cetera. Mais ndekete lii lalu ci suuf ñun xamuñu ko woon. Ñu yëgal ñu ni nag yow yaa découvrir li ne ci suuf ba ñoom ñemeetuñu bouger. Léegi dañu bëggoon, comme yow expert nga, ñu confier la suñu dossier, nga gérer ñu ko. Ñu waxtaan, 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 waxtaan. May ne léegi da ngeen di dem ba semaine prochaine ñu réfléchir. Waaye bi ma demee toogaat, gis nga Yàlla su lay musal da lay musal rek. Ma demee toogaat xalaat xalaat, ma ne bàyyi ma bañ a jël dossier bi. Bi ñu dellusee fekk ñu ma fa sax, sama associé lañ fa fekk. Ñu woo ma, sama associé woo ma ci téléphone, ma ne ko defal haut-parleur ñu dégg ma. Ñu def haut-parleur, may leen xalaat naa ba xalaat, mais man mënuma dugg ci dossier bi. Comme man déposé naa plainte, te bu may déposé plainte xamuma leen yéen, waaye alalu Sénégal bi ñu bëggoon a détourner moom moo tax ma déposé man sama plainte. Kon bàyyi leen man ma topp samay plainte. Ñu ne ma ah, yow boo jàppul ci dossier bi du sotti nangam. Man leen dama leen ko ñaan rek. Ñu ne ma léegi kii de nee na moom am na cabinet bu mu moom donc soo demee ci sat yooyu sama tur newu ci jëbi.
Ban cabinet la?
Mooy Mercalex.
Mercalex.
Kii nee na am na cabinet, est-ce que ñun mun nañu liggéey ak moom? Man leen loolu sama yoon newu ci. Vous êtes Loolu lañ ma laaj.
Famille Ndoye loolu lañ la wax.
May leen vous êtes libre de travailler avec
Ñu ne ñaari cabinet yëpp dañ ci am action.
De xam nga génne naa les statuts de Mercalex. Benn actionnaire moo ci nekk, actionnaire unique, Ismaïla Diallo. Doo fa gis Ousmane Sonko. Moo ngi ko créé 2014, boobu xamante wuñu maag moom. Man j'étais inspecteur des impôts 2014. Bu fàtte ni 2016 dañ ma radié. Dafa am loo xam nit bu koy wax, nit mag dafay éviter di nga jéggal ma ci terme, mais di wax lu gannaaw lu ne gannaaw dëgg, loo xam ne mun nañ ko prouver tout de suite. Moo tax gis nga commission d'enquête parlementaire bi. Kii di Aymérou Gningue, kii di Cheikh Seck, nga xam ne dégg naa depuis jamono PS complot bu musa am Sénégal ma nga ca complot PS yooyu ñu daan def ba tey ji. Kii di jé jéem xaw ma naka ba, kii di Seydou Diouf. Dama ne sénégalais bu leen seen ne leen wupp, ndax li ñu def dafa garaaw, mooy sol mbalaanu député waroon a wax askan wi dëgg, nga ñëw di leen wax lu dul dëgg.
Mais lu tax yow nga bañoon wuyu ji commission parlementaire bi? Ba nga xamee loolu.
Est-ce que histoire joxuma raison? Tey Sénégal yëpp gis nañu ndekete rapport commission parlementaire du woon dara, parce que jiital sa haine, xam nga haine nit. Xam nga Assemblée nationale, majorité bi fa ne. Sama présence Assemblée nationale daf leen tere nelaw, parce que duma yi ma leen di duma la. Assemblée nationale man benn député laa fa, mais saa su ma taxawee ci mimbaru Assemblée nationale bi, mu mel ni man maay Assemblée nationale. Xam nga ñu ngi wër fu ne naan du ñëw assemblée du, mais soo laajee Sénégalais kan ngeen gën a ràññee ci député yi nekk Assemblée nationale, bu ñu lay citeel ñaar de Ousmane Sonko ci la bokk. Te lépp ñu ngi ko gisee ci sama taxawaay biir Assemblée nationale.
Te diggante député yi lan la? Say rapport yi nga am ak ñoom.
Député opposition bi yépp nag, ma profité di leen gërëm nag, di leen gërëm.
Lu tax?
Parce que.
Man dama déggoon na ñu ne soutenir.
Mohamed, li nga waxoon boo ko waxaatee Ousmane Sonko ma duma la. Billaay wallaay, li nga waxoon sànq boo ko waxaatee Ousmane Sonko ma duma la. Waaye jàpp waay jàllal fële nga naa ma nii. Barki Seydina Mohamed, yaa ngi nii, góor nga may góor. Li nga waxoon boo si delluwaatee ma noq la. Waaye kii dafa bëri wax, kii dafa bëri wax. Barki Alxuraanu Karim, li nga waxoon boo ko waxaatee ma noq la. Billaay wallaay tallaay, li nga waxoon boo si delluwaatee ma noq la. Ousmane Sonko man nanguwuma bee toog amul fay. Kii dafa soof, kii dafa réew waayow. Man nang xola amul benn góor buy takk tubay di taxaw sama kanam di wax Ousmane Sonko naka sudul noonu te noquma la. Danaa doo góor jugal. Tapet bi nga doon. Fi ngeen di nekk di wax bu leen réseaux sociaux yi tiimee ngeen ne di mbelele.
Moo li waxoon ñi ma ko waxaat, baal mu sedd, baal mu sedd.
Barki Seydina Mohamed, li nga waxoon Ousmane Sonko boo si delluwaatee ma noq la.
Ñi ma ko du ko waxaat, non du ko waxaat.
Waaw ma nii yow xam nga ni gars yi ñoom laa rus rek.
Non, baal mu sedd lébu.
Nekk fii di tërale di mbelele di am lay wax. Yow ngay tapet.
Jeex na, loolu jeex na.